Jaajëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag li ñuy waxtaane mooy làmbu tey bi, Diop 2 ak Tapha Mbeur, waaye démb signature bi Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Liss Ndiago par rapport ak la nga xamante bi nii am na fa. Mbokk yi, gars yi, ñu gën a valoriser waat làmb bu baax a baax a baax, ñu gën a fonkaat li nga xamante bi nii yor nañ ko, waaye aussi tamit ñu gën a am disponible ci ñun. Waaye chaque jour aussi tamit gars yi ñu gën a dal dal daal baax na ci, parce que nag yenn place yi buñ fay dem, gars yi dinañ ñu ko jox, mais buñ ñu koy jox dañuy tam baaraamu tuuma. Baaraamu tuuma boobu mu ñu ñuy jam nag des fois mooy jafeel yenn mbir yi nga xamante bi nii yenn place yi buñ ko bëggee day xaw a metti si ñun. Kenn ku nekk xam na ne Liss Ndiago ak Ada Fass démb li ci am dara rafetu ci, amul dara loo xamante bi nii rafet na ci. Te nag wax dëgg Yàlla, booy nekk leen ay mbër, ngeen nekk ay responsable, nekk aussi tamit mbër yu mag, parce que instant yi nii ci cachet nekkatu leen mbër yu ndaw. Te année yi di ñëw, 2 ans, 3 ans, yéenay téye ji làmb ji. Kon il faut que ngeen jéem a defaraat seen comportement, jéem a defaraat seen image, parce que ëllëgatu si biir am na société ak entreprise yu nekk fii ci réew mi wala ci bitim réew, dinañ ñëw xool ki ci ëpp image, ñu porté la, def la ambassadeur, wala soit yow ngay leen di publicité, di leen defal yeneen ak yeneen yoo xamante bi ni image moo koy waral. Gars yi, ñu gën a sàmmonte waat ak jikko yi ak kàddu yi. Démb li am ci signature bi, dara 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 rafetu ci. Baye Ndiaye lépp lu mu war a def defal na leen, parce que fekk na place yu luxe, place yu mool yoo xamante bi nii ña fa doon dem, buñ amee or dañuy andi, buñ amee jamaa dañuy andi, lu ñu yor dañuy andi, te dañuy foo ba mu neex ñu dem ñibbi. Bal du takk, loxo du jib, dara du xew. Mais yéen waa làmb dañ leen koo jox rek ngeen commencé fi nga taxaw ngay taxaw, ngeen baal ma ci kàddu gi, tuur ndox ci biteel saw ba mu fees nga dóor ko nit. Loolu lan moo ko gën a nekk indiscipliné? Gars yi, il faut que maanaam ñu nekkaat ay nit. Yow tey adversaire, sa adversaire mooy Ada Fass, sa adversaire mooy Liss Ndiago, mais léegi boo jëlee biteelu ndox def ci saw dóor ko ko, léegi bëtam tuuru, est-ce que làmb ji dina am? Mais làmb ji du am. Il faut que supporters yi maanaam ngeen nekk ay sportif. Sportif dafa baax ci doomu aadama. Gars yi, li laay war a sóoli démb lee am kenn rafetlu ko. Yow fee ñu leen jox mi ngi mool, ñu tegal leen lépp, pëjëm, écran géant, lépp, siège fa nekk dajji ngeen ko, yii ngeen xeexa ko, yii ñenn ñi rawale ci seen bopp. Ndax lan? Ci affaire yoo xamante bi nii tegu leen ko fenn. Il faut que booy ngeen gën a sérieux waat, ngeen wax ak seen supporters yi. Communication yi ngeen ci woote fair play, di ci woote non violence, parce que démb am na geste yu am yoo xamante bi nii bu continuer woon di am, kenn ku nekk bu toppee sa morom raag mën naa am. Beneen bi ci topp, démb signature yi, Modou, wax dëgg Yàlla, signature bu mas a passé dan naa lay félicitation, teg nga ko ci yoon, macha Allah, jaar na yoon. Mais bu démb bi moom jaaru yoon. Li tax jaaru yoon mooy que tey yow kenn du la jàngal mbir mi, parce que champion nga, ñun ñi suñu kilifa nga ci. Man mi wax dëgg Yàlla du ma ne xam naa làmb, mais làmb moom yaa ci sama idole. Mais démb man li ma mënta concevoir mooy que boo déparé ci premier combat, combat préliminaire, yeggaleel ba mu jeex, nga topp ko tête à tête ba mu jeex, nga dugg ci grand combat. Mais démb da nga dem ba Mbacke Faye war a wax wala Maguette Seck bi mu waxee ak général ba pare, nga dagg ko foofu, woo Lamine Seck mu ñëw toog ci plateau bi. Loolu lépp rafetal la, loolu lépp maanaam boole la, loolu lépp wane na ñun ñëpp nous sommes des frères. Mais am na ci bis yoo xamante bi nii da ngay taxaw, yow bis yi gën naa metti ci yow nii nga gérer ko. Bis mel na ci yow noo xamante bu meloon man mii nga xam ne man maay Modou Anta, kon xeex naa du yegg. Kon nag yaakaar naa ne démb loolu mooy erreur bi. Loolu moo waral jotaay bi dañ ko waroon a campé bu yàgg, parce que boo jëlee Liss Ndiago da nga koy teg de côté, teg Ada Fass de côté, gaa yëpp signature ba jeexal. Comme xam nga ne ñii liir nga ci seen kanam ne dañuy bëma xanteeg dañuy poñante, kenn ku nekk toog sa coin mu bañ a jóg. Man lii laa ci jàppal. Mais ku toll ne ordinateur mi ngi fa, ku toll ne Njaga Doole mi ngi fa, waxuñu. Ñëpp a ngi xaar Caatu Daouda Fall ak Moussa Ndoye, waxuñu. Ñëpp a ngi xaar Mbacke Faye ak Bouba, waxuñu. Mais yooyu yëpp yaatal bi moo ko waral. Yow ñëwal ak def signature bi mu jeex, xëy na bëgg nga lu gën a rafet, woo Babacar, woo Lamine yëpp, mais booy yi ci boppam laa la wax, pour nga cadrer leen wala nga recadrer leen ci yenn milieu yi day jafe. Bàyyi aussi tamit ñun liñ la waxoon ci laa bi laa lay waxaan, waxoon naa la, xam nga Fallou Ndiaye moo tëgg tey. Démb boo ñëwoon nuyu balance bi di nga fekk Fallou Ndiaye, te drapeau bi Aziz Ndiaye lañ ko tuddee. Mais mën nga fi def dernière signature bi fii ci arène nationale bi, benn lay doon. Mais am na ci lieu yoo xamante bi nii dernière face face waruñu ko faa def, yu mel ne ay grand théâtre, yu mel ne yeneen ak yeneen, parce que booy yaruñu. Loolu mooy wax ji. Lépp loo xamante bi ni tey xoolal matériel, ñaata matériel a fa nekk.
Mais matériel yi nga xam ne ay millions lay jar, léegi buñ la ko yàqalee ci zéro, booy duñ la fay, promoteur bi du la fay, kenn du la fay. Il faut que gars yi ñu jéem a xoolaat suñu bopp. Lii bu continuer, lii di raam ni bu jëmee ci ñag bi, dina dem ba ne karaj làmb tëj. Bu boobaa nag ñun ñëpp ñu bokk ci ñàkk. Ñi amul métier dañuy dem toog war a ñuy wër ci bureau yi di ñaan. Gars yi nañ gën a rafetalaat jikko yi, gën a rafetalaat pañe bi, duggee ko marché. Parce que démb li am fee rafetul de. Promoteur bi def na li mu war a def lépp. Promoteur bi yóbbu na leen fu luxe, yemale leen foofu. Ngeen war a wax seen supporter ne leen xeexloo ma leen, sànniloo ma leen ndox, sànniloo ma leen xeer, defloo ma la dara. Lu ma defante man ak Ada Fass, lu ma defante man ak Liss Ndiago, nañ ñu bàyyi ci biir, parce que ñun ñaar la, mais du yéen. Communication yooyu faaw muy jàll. Beneen bi ci topp tamit, gars yi, xam nga fële ca 2STV bi dañu waxoon ne Liss Ndiago dafa ragal Ada Fass. Liss Ndiago ñëw na répété waat même chose. Lan la Ada def? C'est que loolu mooy wax bi. Xam nga mbër bu naa la da ngaa ragal mbër, mbër mi di la topp, di la topp ba nga sës, booy sës di riposter. Te moo ci am démb, parce que boo dee xool Liss ñëw na ci wetam, xam nga def na ay affaire, dawante nañ kii, yooyu yëpp affaire u làmb la. Mais nag fi ma d'accordul ak Liss, parce que man Yàlla dogal na ñoom ñëpp ku ma ci bëgg a wax dara dama la koy, parce que ñoom ñaar ñëpp suma ñaari booy lañ. Liss Ndiago bi ma koy jëlee interview tàgguma ko, damaa taal sama moto dem. Ba ma ko wooyee jot ko, woowaat ko jotuma ko, damaa taal sama moto dem, mu nekk ci biir, ma ne leen woo leen ko mu ñëw. Ada Fass bi ma koy jëlee interview, ba ma ko jotee benn yoon jotaatuma ko, damaa dem. Comprendre nga? Kon nag yéen ëllëg yéenay mujjee ji làmb ji. Balla Gaye day toog xaar, Modou Lo toog xaar, Eumeu Sène, Boy Niang, yéenay mujjee làmb ji. Te yéen seen combat bi desaat na beneen revanche ci kanam. Mais Liss, li nga def démb risque la, erreur la. Ñu wax la ko, ñu ñàkk la ko wax, parce que say supporters yi la bëgg duñ la ko wax, danaa la dara, affaire u làmb la, amul dërëm. Mais imagine toi yéen ñaar ngeen yëg ci podium tey, Njawar supporter la, Njawar sama waay nga, mais waroon na yëg ca podium ba yow it di wax ak Ada Fass. Ada Fass du sa adversaire, Njawar adversaire u Liss Ndiago la. Comprendre nga? Mais li ngay daw ci Liss Ndiago ak ni nga ko bëggee ba mu yëpp, del yem ci cadre li nga war a toppatoo nga toppatoo ko. Mais boo yëgee ci podium bi tey, Ada gaañ la wala nga gaañ Ada, ñu ne supporter moo ko gaañ, Njawar day xaw a doy waar. Suma ay waay ngeen, nañuy gën a rafetal affaire bi. Liss tey bu fekk na da nga jàpp Ada Fass nga bëmax ko ci podium boobu mu daanu, mais bu daanoo tànk bi mën na ne teel dam, mais bu daanoo mën na gaañu, bu gaañoo làmb ju daam. Ada Fass aussi tamit amoo droit dóor Liss Ndiago, parce que foofu avenant ba ca nekk waxante moo fa am, am jaay joxal jóob bu ma la jàppee. Liss Ndiago amul droit ba ma ko, mais Ada Fass amul droit dóor. Kon booy il faut que ngeen suuraale waat bu baax. Man damay jëkk saa yërëm leen, te staff yi nekk seen ginnaaw dañ leen di wax dëgg bu baax. Ku ci mel ni Aline Gueye du raay mbër, comprendre, ku ci mel ni ñeneen ak ñeneen ñu nekk ci ginnaaw Ada Fass, ku ci mel ni Baye Fall. Mais il faut que ngeen di wax ak booy yi bu ñuy ñëw signature. Démb gis naa préparateur mystique Ada Fass def geste bu am solo. Police bi daa ñëw ne booy nañ toog, booy lànk bañ a toog. Baye Fall ñëw ne booy yee toog leen, ñoom ñëpp ñu toog. Kon loolu jox cër la. Nañuy gën a wax ak xale yi mu gën a rafet quoi. Ñu ngi leen di encourager, di leen féliciter, di leen wax ne leen lii nag jëmalewul làmb kanam. Xeex ba ngeen xeex fee, ñu taal fa ay lacrymogène, ay matériel yàqu fa, ay nit xëm fa, ay nit xaañu fa, loolu rafetul. Te bu continuer di am, làmb laa la wax dinañ ko teg ca kaas bañ ko tegoon jusqu'à nouvel ordre, ñu xool ba xam kañ la ñuy ubbiwaat làmb. Parce que nag golo du boy baabun di dundee. Am na ci lieu yu nekk fii Sénégal, saa boo fa defee bitis wala nga def fa jee, jàppal na dinañ ko topp. Te mbër yi nag làmb ji mooy seen gagne-pain. Kër goo xamante bi nii 5 millions mosu faa dugg, 2 millions mosu faa dugg, 3 millions mosu faa dugg, xale mujjee juddu ci kër gi nekk mbër di fa andi 2 millions, 3 millions, sport boobu war nañ ko fonk. Kon nag mi ngi noonu, muy combat bu neex nag. Dinaa ci ñëw ci analyse yeeg état de forme yi bu làmb tey ji passé. Mais gars yi, làmb tey bi nag, Diop de Tapha Mbeur fi laay jeexale. Muy làmb boo xamante bi nii gisuma ci làmb bu mi-temps. Mën naa mi-temps nag, mais man li ma natt ak li ma xalaat, waruñu mën a mi-temps ñoom ñaar par rapport ak ni ñuy bëri, parce que ñoom ñaar ñëpp ay pied droit lañ. Ñoom ñaar ñëpp ay pied droit lañ, nii la ñuy def. Tapha Mbeur nag corps à corps bu amee am njaay joxal Jóob day daw jàppi tànk. Boo jàppee tànk nag, boo gaawut booy bi dina la gàll loxo, croisé la, déclenché la, mbootu jolal ne la nañ dem. Te bu boobaa boo ko mbaar, booy bi bu la mbootee di nga dóor te épaule Tapha. Kon booy jàppee tànk bàyyi ci xel bu baax. Même boo jàppee tànk, boo yéegut, booy bi dina la ëñ. Bu la ëñee takk sa ndigg wala mu sëq sa ñaari géño te jàppoo, dina changer pied wala soit mu tegal la benn tànk, zongale la dóor ci suuf. Bàyyi ci xel bu baax Tapha. Beneen bi ci topp, booy bi bis boo koy bëtt ci droit wala nga koy bëtt ci gauche, bëtt ko ba pare ngay xool sa tànk, ngay jël sa loxo di ko teg ci tànk.
Sur le fond booy bi day mbootu jolal ne la nañu dem. Beneen bi ci topp, Diop 2, saa booy songu Tapha Mbeur naa koy coppet songu te yeggoo Tapha, bu la croisé wala mu dóor la bara, bu la koree, bu la dóoree dóoraat, mën naa yàq sa laam. Il fallait que kor bi nga bàyyi ci xel. Kor bi saa bu la ko Tapha defee, bu defee ñaari yoon, ñetti yoon, mën naa yàq sa laam. Dóor mu daanu bu amul kaw mën naa am wala soit say tànk nagam. Kon combat la boo xamante combat bu doy waar la. Tapha Mbeur aussi tamit mbër la boo xamante bi ni mën naa bëre lool, mais day desee jël ay initiative am ci biir géew. Ni nga jëlee say initiative ci sa digganteeg Siteu bu Ngor, fu mu taxaw nga fekk ko fa, noonu nga war a bëre ak Diop 2 tey. Diop 2 waroo ko may jàmm, fu mu taxaw danga ko faa war a fekk, te waroo tëba tëb bëre ak moom. Même man ngeen a xeex am njaay joxul Diop de, parce que moom côté boobu dalaa gën a gudd loxo te day remise remise yu dal foofu sax mën na la fi gañe. Mais yow gañe boobu yëpp xoolal na la xabtal. Tey na nga xam ne Tapha Mbeur bis bi yomb na góor. Rayal sa bopp, xam ne cachet bu baax lañ la fay, te boo daanee cachet bi day yokk. Kon rayanteel ak Diop 2, nga teg sa bakkan bii, xam ne bis bi yomb na. Diop 2, jàppal ne sa buntu àddunaa ngi nii. Boo ko essayé du mën a échec sa àdduna, parce que dese nga leneen, waaye boo ko essayé yàq la nga lu bëree bëri sa kanam. Waaye combat bi boo ko gañee tàkk nga ba faw, parce que cachet bu baax macha Allah bi ñu la fay, boo daanee amaat beneen cachet bu ko ëpp. Kon nag yaakaar naa ne da ngay dugg ci cour des grands, parce que nag mën ngaa nekk mbër bu mag, mais cour des grands du la ëpp cachet, parce que xam naa ne cachet bii ñu la fay am na mbër yu mag yu koy bëre yoo xamante bi nii mooy loolu. Kon macha Allah, kon nag combat la boo xam ne teg bakkan la. Dawloo ma la xeex Diop 2, dawloo ma la bëre, dawloo ma la songo, tereloo ma la dara. Mais Tapha Mbeur, dinaa la moytuloo booy bi sëkk sa ñaari geño yi ba pare yow nga bañ a jàpp. Booy bi day caxabal, booy bi day mbot, booy bi day zongale, booy bi day kott. Tapha Mbeur aussi tamit day zongale, parce que zongale na Karbala bu fële Kër Massar, zongale na ko ba ca kaw dóor ci suuf. Te Tapha Mbeur tamit am na ay kawo te mag si wër na ko ndomba mu génn ci wër ndomb bi daan. Kon ñaari bërikat lañ, mais combat bi ku ëpp fit, fitu biir géew, ku ëpp motivation, ku ëpp maanaam dal ci biir digg géew bi, tranquillité, yow yaay gagné combat bi. Ku gën a bëgg, ku diriger, ànd ak fit bu dëgër ak jom ak fula, yow yaay gagné combat bi. Kon combat bu neex la. Kon yaakaar naa ne foofu laa ci mën a yem, mbokk yi, di leen jox di daje ci kanam tuuti incha Allah. Ñoo ngi nii arène nationale. Jërëjëf moom.